Ok, comme ni ma ko waxee rek, dañuy commencer ci li nga xamante ne actualité la. Bébé Diène, yéen ñaar bi ngeen jëlee drapeau Ndakaaru, dem teewal ko ci drapeau chef de l'État bi nga xamante ne day am chaque année. Yaakaar naa ne bi ngeen bokkee groupe, ci la Ndakaaru nekk champion du Sénégal. Seen première dem boobu noonu. Tey mu nekk ci ay jafe-jafe. Ban message nga ciy lancé tey autorités yi? Ndax champion la, jafe-jafe yi bari na. Heureusement sax bi bokkul ak yi nga xamante ne tey doon nañ ko ci dégg peut-être. Bi peut-être erreur la. Ñu jàpp ko démb, ñu defeere ko, yóbbu ko fa li nga xamante ne moom mooy 100 mètres. Tey lan nga ciy wax?
Waaw, d'abord xam nga xanaa di ko masaw, di masawu ay mbokkam aussi, xam nga, di masawu tamit suñu père Kayre. Métti na trop quoi, vraiment, ndax ngay préparer sa combat, combat bi daanaka ay 3 jours wala 4 jours, mun naa ne une semaine sax. Par yoon teg la loxo cay yoo xam ne daal ay kii la daal, xam nga rek, yoon dafa xaw a sew daal. Mais duñ def lu dul di ko ñaanal, ndax suñu frère la. Ndax ñoo bokk métier bi. Ndax comme ni nga ko waxee rek, ànd nañ dem représenter Dakar. Drapeau chef de l'État. Comprendre nga. Ñu jëloon ko, waaw, xam nga rek, comme affaire yi dem na ba toll fii daal. Fu mu toll dañuy ñaan rek yoon ñu jéggal ko. Xam nga, ba mu nekk retourné waat nekkaat ci activité am daal. Loolu ñu koy ñaanal vraiment. Waaw.
Jàmbi pexeem Yàlla ak dogalam. Ndax yaakaaroon nga ni instant bii nii Bébé Diène dina toll fii si làmb? Yaakaar naa ne doon nga ko séntu fu gën a kawe ah.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla. Vraiment loolu moom dëgg la, doon nañ ko séntu daal. Man fi ma tey fi ma teg sama tànk ci làmb doon naa ko fa séntu. Ndax am na jom ji, am na fula ji, xam nga. Mais tamit Waaw, am na qualité aussi tamit.
Qualité yi.
Yëpp muy ci moom parce que ñoo nekkoon ci mbapat bi quoi. Mais Yàlla ak dogalam rek, suñu borom daal mooy décider quoi. Waaye mooy dernier mot. Waaye.
Macha Allah, loolu am na solo. Mënul woon ñàkk ñu laaj ko ci parce que ñoom ñaar am na fu ñu jot a jaar. Même bu dul loolu aussi, nawle mbërëm la. Damay des ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy actualité. Samedi passé aussi, fële nga xamante ne moom mooy France. Festival international de la lutte sénégalaise amoon na fa, waa Buzz Pro di ko tëgg, nekkoon deuxième journée bi. Initiative boobu noonu, nan nga ko gisee? Lan nga gis ne aussi war nañ ko ci mën a yokk? Ak lan nga gis ni pour yow war nañ ko ci mën a wàññi?
Waaw, avant tout dañuy féliciter Buzz, ndax loolu yëpp pour jaay làmb, pour génnee suñu culture, dem valoriser ko extérieur, comprendre nga. Comme boog loolu dafa jar ñu saluer ko aussi tamit. Autorités yi nekk ci dëkk bi tamit ñu gën see jàpp quoi, gën ci appuyer, pour yenn yi bu ko bëgg a def mu yomb quoi. Waaye parce que nit ki amoo dara lu dul sa culture, rawatina su làmb muy sport national. Xam nga, war nañ ko mën a gën a jaay quoi. Mu gën a rafet tamit aussi. Waaye.
Waa Buzz Pro aussi, ndax gisoo ne am na lu ñu ci war a mën a yokk, comme aussi ci combat yi, montage bi, yan combat la ñu war a taxawal selon yow?
Waaw, àdduna moom chaque jour da nga ciy am leçon, soit boo saay boo xëyee def benn affaire rek da nga ci am jàngat. Waaw, parce que tamit am na ay combat yu ñuy yóbbu tamit. Xam nga, waxuma ñooñu sax jaru ñuy dem, mais nañu xoolaat combat yi ñuy yóbbu. Ñu def ko loo xam ne, xam nga, affaire bi day doon loo xam ne lu xaat la quoi. Comprendre nga? Parce que nit yi am na ñoo xam ne dañoo bëgg di gis làmb tamit quoi, vraiment. Du noonu. Waaw.
Proposition bi ordinateur def, ndax lu mel noonu d'accord nga ci? Mu ne dañ ko war a def trois rounds, en plus mbëri bu ñu dem foofu dañ leen war a wax ne nañu dindi mystique bi, nañu ñëw def aada ak cosaan, mais bu ñu dugg ci géew bi nañu dindi mystique bi et puis ñu def ko trois rounds.
Waaw, xam nga nit ku ne moom ak xalaatam lay waxee rek quoi. Parce que làmb tamit defe naa am na loo xam ne tamit ñi buñ nee ñii lii baax na, ñii ne lii baax, xam nga.
Waaw.
Loolu am na ñu yor làmb ji, muy fédération, ñoom peut-être ñoom ñoo ciy diriger wala ñoom ñoo ciy wax seen xalaat. Yooyu mais ñun moom am na yoo xam ne tuuti nañ ñu wax ci tamit quoi, pour man. Mais nit ku ne ak am nga droit wax sa gis-gis, sa xalaat ah aussi. Waaw.
Am nañu jàpp ni tey Siteu fi mu toll ak Gris Bordeaux waratuñu bëre bëre simple. Bokk nga ak ñooñu gis-gis?
Waaw, non, bokkuma ñooñu gis-gis quoi, parce que tamit bëre la, loo ci mënti dégg bëre la, ah, bëre la, foo la, mais buñ la daanee moom foom ga foowu kii, waaw, nu ko gars yi di wooyee sax.
Foofu njàmbaar.
Foow la, foo la, mais buñ la daanee da nga rus.
Ku daanu rus, waaw.
Muy noonu, comprendre nga. Léegi nag comme xas nga ba lekk avance, lekk nga xaalis, signé nga, coow li bëri na, yow demal sa rukk nga liggéey, def lu la war. Ba jour yi nga ñëw wane fula ak fayda ak jom. Man loolu laa xam quoi. Loolu laa
Ku ci daan, est-ce que am na lu mu la mën a yokkal ku ci daan?
Ku ci daan. Waaw, gars yi de ku ne ak noo koy jëlee rek, xam nga, parce que tamit combat bi dem nañ ba si biir.
Waaw.
Si nañ ko combat bi amuloon kii, ñu dem ba si biir combat bi am coow. Comprendre nga? Moo tax daal lépp looy munti dugg wala lépp, soit lépp looy munti def, def ci sa fulla ak sa fayda ak sa jom. Waaw.
Dinaa ci ñëwaat léegi, réaction yi nga xamante ne am na juste après combat, surtout réaction Gris Bordeaux. Comme ni ma ko waxee sànq, 16 combats, 16 victoires. Bu ginnaaw bu Yàlla passé, parce que lépp moom la.
Dëgg la.
Lan moo koy maye? Parce que loo gis aussi am na ay sabab.
C'est vrai. Waaw Lamine, man damay sant Yàlla bu baax a baax ci làmb, parce que mun naa ne 2014 laa dugg ci làmb. Parce que fin 2013 maa ngi sama premier combat mu ngi doon.
29 décembre.
29 décembre 2013. Comme 2013, 2014. N'est-ce pas?
Waaw.
Ba tey ñu ngi ci ñaata? 2000 26.
26.
Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Peut-être tey nekkoon naa ci ak samay morom. Yàlla dimbali na ma, kattanal ma. Am naa ci loo peut-être tamit, wala am naa ci benn tur boo xam ne, wala soit am naa ci loo xam ne boog. Xam nga ñoom kéeguñu ko quoi. Amaguñ ko. Mais Yàlla mooy dogal.
Dëgg la.
Yàlla moom may loolu. Moo tax ma war a sant Yàlla. Comprendre nga? Maanaam fépp fu ma munti toog, loolu laay wax. Damay sant Yàlla baax a baax. Bu ma duggee ci làmb yàggul. Mais Yàlla am na lu ma may. Comprendre nga? Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Waaw, mais nag ba tey may wax ak yow nii, tey laa gën a gëm ni man defaguma dara ci làmb.
Ah bon?
Si, tey laa gën a gëm ni defaguma dara ci làmb.
Loolu lan moo koy prouver? Da ngay yokk say entraînement li nga nekkoon, bàyyi woo ci dara, wala da ngay xaar ba amaat combat pour wane loolu noonu?
Waaw, dinaa xaar ba amaat, dinaa ko wane waat, parce que dinaa ko gën a wane waat, waneti waat ko, parce que burul dara, man jeune laa te âge bi may na ma ko, sama xol may na ma ko aussi tamit. Fu ma ko bëgg a yóbbu, dama ko fa yóbbu. Te Yàlla boole na ma ak ñoo xam ne dañ maa bëgg te Yàlla tax rek di ma jàppale. Ci bépp côté, muy côté entraînement bi, muy côté bari na daal. Yàlla boole na ma ak ay nit yu baax, staff bu baax am naa ko. Yàlla boole na ma ak ñoom ñoo xam ne dañ may taxaw bu baax a baax. Ku ci mel ni tey mun naa ci citer maam Père Ba. Yàlla boole na ma moom quoi, vraiment mu may xelal, di ma conseil, di ma jàppale. Comme dama koy sant ci lépp, te chaque jour lépp lu muy njëkk wax ak man muy lan: góorgóorlu, nekkal say entraînement, toppatoo say waajur. Loolu lay njëkk wax ak man. Comprendre nga? Moo tax ma koy sant Yàlla, ma ci sant Yàlla pare di ko sant nag. Parce que ku santul nit rek doo sant.
Dëgg la.
Ku santul Yàlla.
Ku santul nit doo sant Yàlla.
Ku santul nit doo sant Yàlla. Moo tax may sant maam Père Ba bu baax, ndax taxaw bu ma taxaw.
Dëgg la.
Ak jàppale bu may jàppale. Noonu xam nga ñun tey ay ndaw lañu, dañoo soxla ñoo xam ne dañuy conseil, di ñu jàppale. Ndax seytaane dafa ànd ak ñun.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Waxin la quoi.
Si, xam naa fu ngay wax.
Comprendre nga? Mais léegi foog ñu lay conseil, di la dalal. Parce que àdduna kenn xamul.
Dëgg la.
Mais bu ñu amee ay kilifa yu mel nii comme ñoom maam Père Ba ak ñeneen ñoo xam ne bëgguñu moo tudd seen tur, dama ci sant Yàlla baax a baax.
Macha Allah.